Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum. It's your boy Khar Flow aka The Bossy from Rio City. Waaw, dikkaat dikkaat kon nañ ko tàmm di defee, mais avant tout dañuy jéggalu ci semaine passée li nga xam ne ni gisoo leen ci vidéo quoi. En fait dañu amoon quelques polémiques ak ay réglages yu ñu doon def, mais instant bi actuellement tout est remis à l'ordre, alhamdulilah quoi. Waa tey vidéo tey bi, vidéo tey bi dafa doon benn affaire boo xam ne c'est spécial, benn actualité boo xam ne ni en fait tey ji moo nekk en vogue ci fi nga xam ne nii mooy suñu réew, muy immigration clandestine. Waaw, vidéo bi li koy composé mooy tey jii lan lañ yaakaar ne mooy pousser ndaw yi ba ñuy dem, ak lan nga xam ne ni moom lañ waroon def wala moom lañ war a def ba tee ndaw yi fi nga xam ne ni moom mooy suñu réew. Loolu yëpp di ay points yoo xam ne ni peut-être dinañ ko élaborer ci biir vidéo bi. Mais comme d'hab, avant ñuy ñëw di tasaare affaire yi, di joxe suñu opinion niñ ci xalaat, nañ dem ñëwaat sama gars yi, nañ dem ñëwaat. Waaw, avant ñuy ñëw di laal li nga xam ne ni moom mooy jeunes yi, dañuy njëkk wax ci li nga xam ne nii moom moo waral wala moom lañ jot ne moo waral ndaw yi di jël gaal di génn. Tey jii muy suñu réewam, muy taux de chômage yi, mooy xale yi nga xam ne ni am nañ ay lijaasa te tey jii nii amuñu xëy quoi. Peut-être mu doon loo xam ne nii dafa am benn taux de croissance boo xam ne ni moom la am ci mim réew, parce que xale yi léegi ils sont tous diplômés, te da ngay génne doo am pour nga am benn CDD wala CDI, c'est tout à fait difficile. Mën nañ ne sax xam nga li nga xam ne nii moom mooy stage sax doo ko am, te peut-être bu dee yow tey jii jàng nga ba sonn, amaana tey jii nii amoo foo dugg wala amoo foo xam ne nii peut-être moom ngay daanee sa doole, après day metti quoi. En plus formation c'est accessible léegi à tout le monde, parce que auparavant yenn école de formation yi peut-être doomu boos yi rek ñoo fa daan nekk quoi. Mais tey jii buñ demee ba tey jii dañ lay jox bourse entière nga dem jàng. Tey jii boo daan am benn xale bu diplômé, léegi da ngay am 100 yu diplômé. Tey jii bu dëjeeg tamit nag manque d'emploi bi wala manque d'entreprise yoo xam ne ñoo mën a jël suñu ndaw yi ñuy liggéey, peut-être mën na pousser ndaw yi ñuy dem ci gaal gi quoi. Parce que auparavant buñ fàtte ne immigration clandestine muy mbëkk mi, tey ji ay mool rek lañ daan ëpp luñ ci daan dégg, mais cette fois-ci dafa jël beneen tournure bañ ciy dégg ay ndaw yoo xam ne ni peut-être ay étudiants lañ ñuy dee ci géej gi quoi. Waaw, beneen cause bi mooy li nga xam ne ni moom mooy licence de pêche yi, parce que à chaque fois di nga dégg gars yi naan dañ jaay suñu géej gi, suñu géej gi. En fait am na beneen phénomène boo xam ne nii dañ ko ci seetlu tamit ci mbir mi, mooy licence de pêche yi nga xam ne dañ koy octroyer na bateau yoo xam ne ni bateau occidentaux yi la. Parce que da ngay jël benn bateau nga jox ko licence de pêche boo xam ne ni peut-être yaa ngi koy attribuer benn 100 millions. Tey ji kooku noonu ñëw si suñu côte yi di jàpp suñu jën yi, te tey jii mbaal yi nga xam ne ni moom la ñuy ëndaale, waxuma la jën yu mag yi sax buñ ci yemoon mu neex, mais dañuy jàppale sa jën yu ndaw yi. Te tey jii nga nekk mool tamit, bi nga juddoo ba ni nga màggee géej nga xam. Tey jii boo daan dem di naru benn 100 000 wala 200 000, ngay xëy benn 5000 sax tëla. Tey jii doo amati foo jëm quoi. Peut-être pour nga duggaat wala jàngaat beneen métier, loolu c'est impossible quoi. Peut-être yooyu noonu tamit xam nga peut-être nit ñi ñu ngi koy expliquer ci li nga xam ne nii moo yoo ko tax ñenn ñi di jël gaal gi quoi. Amaana peut-être dañ xamatul fuñ jëm, dañ amatul pexe, dañ amatul solution. Waaw, beneen cause bi ñuy terminer mooy li nga xam ne ni mooy la pression sociale bi nga xam ne ni moom la ndaw yi di daj ci biir kër yi wala ci biir koñ yi. Waaw, benn ci waajur yi lay commencer, parce que tey ji da ngay gis sa doom mu ngi jóg di daanu, mais di am astuut boo xam ne daf ciy suturloo. Mais tey ji le fekk nga gis doomu diw bi, xam nga peut-être yor na oto wala tey ji mu ngi gérer ay dépenses am nice, amaana fa ngay nekk naan ko xoolal ci doomu diw gi, yërëmoo sa kii, heure bi waroon na la fekk lale. Tey ji boo ko waxee ku am jom, tey ji en fait mën na ko yóbbu ci beneen directive, mën na yaakaar ne tamit dafa war a am par force. Te tey ji buñ fàtte ne Yàlla moo bind yamaalewul. Beneen bi tamit ci société bi, tey jii boo amul, gis nga ni ñuy dundee ak yow, duñ la teg fenn, tey jii duñ la sax considérer quoi. Amaana nag peut-être distance boobu noonu nga xam ne ni moom la ñuy jël ak yow wala écart, tey jii yooyu noonu mën na dem ba yow dootoo sentir sa bopp carrément ci biir société bi. Lenn ngay gis mooy tekki, parce que boo tekkee si lañ la mën a teg sa place, jox la sa gëdd quoi. Yooyu noonu nag bu dee ndaw mu ngi koy si biir société bi nga xam ne nii amaana ñooñu noonu ñoo ko waroon gën a respecté, jàpp ko qu'importe situation bi nga xam ne nii moom la nekk. En fait nit nit kese la, nit kese la.
Tey jii nii am na yoo xam ne nii boo koy dund par force, booy def yenn yi doo ko tey quoi. Waaw, ñu ñëw ci li nga xam ne nag ñoom ñooy ndaw yi, ñi nga xam ne ni amaana tey jii coow li lii muy bëri nii lépp, amaana ñoom ñoo ko waral quoi. En fait, quelques éclaircissements yoo xam ne dañ koy apporter muy tey jii àdduna buñ fàtte ne gis nga nit bi ngay judd ba bi ngay dee, Yàlla bind na lépp loo xam ne ni moom mooy sa wërsëg, te alaa kulli haal di nga si jot quoi. Amaana nag nit ñi ñooy daw di yàkkamti seen wërsëg ba yenn yi di leen ci fekk, wala tey jii ñu koy am ci amin bu ñaaw. Mais tey jii boo gëmee Yàlla, wóolu ko, di nga gëm ne tey jii lépp loo xam ne ni sa wërsëg la, di nga ci jot, qu'importe nag la situation quoi. Te tey jii tukki taxut a tekki, ah, tukki taxut a tekki. Tey jii du question da ngay dem fële par force da ngay réussir. Tey jii am na ñoo xam ne ni am nañ teraanga bu dul jeex, ñeewuñu ku nekk kaaw, ñeewuñu ku nekk bitim réew, te pourtant si ay doomu réew mi lañ quoi. Mooy loolu, tey jii bañuñu ko tukki, mais tey jii ni peut-être anam bi nga xam ne ni moom la ndaw yi di jëlee gaal gi, anam boobu moom la ñuy déplorer quoi. Parce que tey jii bu dee yow soutien de famille nga, tey jii imagine toi sa papa yaakaar ci yow, wala sa yaay, wala say frère, say sœur, mais tey jii boo jëlee gaal gi, amaana bu doon 1000 francs wala benn 2000 ngay dugal ci kër gi, tey jii bu dee sa bakken dafa des ci gaal gi, amaana ñooñu da nga leen di yokk charge quoi. Peut-être nag léegi li nga xam ne nii moom lañ mën a d'accord mooy dëkk bi metti na. Tey jii am na cause yoo xam ne nii peut-être nit mën a taxaw ne lii moo tax ma def lii, mais tey jii c'est pas une raison boo xam ne ni peut-être mën na tax ñun tey jii ñu cautionner li nga xam ne nii moom moo la dugal ci gaal gi. Tey jii amul benn raison boo xam ne nii amaana tey jii mën na expliquer lan moo tax yow ba ñuy d'accord ci ne war nga jël gaal gi quoi, war nga mën a dem. Parce que tey jii nii bu dee ci taux de chômage bi ñu wax wala problématique yooyu noonu, tey jii bu dee nguur gi mooy principal responsable bi, tey jii amul kenn koo xam ne di nga dee, ah, di nga dee ci géej gi ñu dégg ne nguur gi dem na dugal fa temps wala temps pour dédommager famille bi. En fait, après yow sa famille ñooy perte quoi. Tey jii mu doon yenn aspect yoo xam ne nii tey jii liñ naan njariñ loo fekkee quoi. Kon tey jii am na yoo xam ne nii buñ koy def nañ xalaataat. Tey jii am na yoo xam ne buñ ciy dugg nañ xool carrément ci li ñuy dugg, parce que tey jii nii le développement ne peut passer que à travers la jeunesse. Tey jii ëllëgu réew ñu ngi ko yaakaar ci ndaw yi, mais tey jii imagine toi si intervalle 2 semaines ñu ne ñu tey jii 200 ndaw ak lu teg tey jii dee nañ, wala 400 sax. Tey jii mu doon bilan boo xam ne nit mënul taxaw ne la lii moo dee ci géej gi, ci ay ñoo xam ne ni am nañ ay licence, jàng nañ ba tollu fenn fi, am ñoo xam ne ni peut-être ñu ngi doon dugal ci li nga xam ne ni moom mooy économie réew mi, ñu ngi doon am seeni liggéey, di fay impôt, di def lépp. Tey jii yooyu noonu yëpp nañ ko xool, parce que tey jii nii après ñun ñooy perte quoi, ñun ñooy perte. Tey jii ñun ñooy subir souffrance bi, su ñun lay metti, ñun ñooy ñàkk peut-être suñu crédibilité quoi. Parce que tey jii nii ëllëg tamit, ëllëgu réew tey jii bu dee ci ndaw yi lañ ko yaakaar, ndaw yi di dee ci géej gi, wala tey jii ndaw yi di saalit, tey jii am jaral leen ko. Te tey jii amul benn mbindeef boo xam ne Yàlla bind na ko ne dafa war a tekki par force. Tey jii Yàlla moo bind programme lépp, mais tey jii nii nañ teey ñu gëm ko ba pare nag di mbébét loo xam ne nii mbébét bu rafet la quoi. Tey jii nii nañ gën a góorgóorlu, ñu nekk ci loo xam ne ku ñu fekk naw ñu, ku ñu si fekk respecté ñu, parce que am na yoo xam ne nii tey jii nit boo dul sóor ëllëg, des fois dañ naan lu la neex defal, mais tey jii suñu ëllëg na doon ëllëg boo xam ne rafet la, bu ñuy nettali suñu ñu doon nettali boo xam ne nettali bu rafet la. Mais tey jii bu ñuy daw di dem dëkku jàmbur, amaana ñooy dem sax ba tey jii ni dëkk yooyu ñooy dem ba dootuñu respecté, parce que dañ naan bu dul ñoom ñun duñ dem. Alors que tey jii nii Afrique, Afrique laay wax sax, duma wax Sénégal, mais Afrique dafa doon pays continent boo xam ne moom la ñuy wax le berceau de l'humanité. Tey jii ressources yëpp mu ngi Afrique. Afrique am na pétrole, Afrique am na gaz, Afrique am na lépp. Afrique am na bépp ressource boo xam ne mën tax ñu développé ko. Mais tey jii bu dee suñuy ndaw ñooy dem, kon tey jii ñan ñoo nar a développé Afrique quoi? Tey jii kon day mel ni tey tendance bi du mos a changé, pays occidentaux yi ñooy ñëw exploité, tey jii ñun ñu gagné ci quelques pourcents, après bu ñu demee investir ko seen dëkk. Gars yi, nañ xoolaat li nga xam ne ni moom la ñuy defar, nañ xoolaat li nga xam ne ni moom la ñuy def. Am na yoo xam ne nii dara jaru ko ci àdduna quoi. Peut-être am na yoo xam ne nii dundal nañ ci, jaar nañ ci, ñu leen di wooree ay rescapé quoi. Peut-être am na nekkin yoo xam ne ñu ngi koy nettali wala yoo xam ne dañ koy dund ci gaal gi. Peut-être yi ay kàddu la yoo xam ne dañ ko forcer kenn si ñoom rek.
Parce que suñ 16e jour nañ dugg Sénégal.
Bi ñu am 4 jours la suñu lekk jeex ak suñu naan jeex. 10 jours yi des, 15 jours yi des, boo lekkee ndoxum géej nga naan. Xam nga mu dem ba muy bay daw biiru gaay. Xam nga affaire bu métti ngay gis say rakk di dee nii, say xarit, xam nga say am di jàmm, say kóllëre di dee say loxo nii, mënoo si dara. Xam nga tekki ay souvenir jox la nga téye téye néew. Man mosuma mën a jàkkaarloo néew nii lu dul sama voyage bi, mais téye naa nit ñi muy dund sax diggante dund ak dee ma sànni ko. Xam nga ay nitu guddi tamit rax nañ ci, xam nga, mais ñooñu dañ leen éliminer, di leen éliminer, di sànni. Heure boo sànnee bu guddi jotaatee dañuy ñëwaat ci gaal bi. Xam nga gis naa ci tamit nit ku tiim moroomu nitam di ko lekk nii, te man mosuma gëm ne dëmm am na. Sama bët moo ma may nit tiim moroomu nitam nii lekk nopp bi, lekk bakkan bi, ñu jël ko, xam nga, dóor ba mu sedd guy sànni géej, ndax instant loolu moo fi sosoon.
En fait lii lan moo ko jar quoi? Lii lan moo ko jar ci àdduna? Li nga xam ne ni moom lañ fi jot a dégg, parce que tey jii nii nga nekk ak sa rakk wala nga nekk ak sa xarit mu dee sa loxo ci yenn anam yi wala nga gis yenn yi, tey jii mën na la sa indil traumatisme, tey jii mën na tax dootoo nekkati. Parce que tey jii ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, ku jógee ci gaal gi war nga sax dem seeti psychologue, parce que am na yoo xam ne nit boo ko subiree mën na jàpp sa bopp ba mu bañ a tranquillité quoi. Mooy loolu noonu. Am na ñoo xam ne ni tey jii dof nañ ci gaal gi, am na ñoo xam ne ni seen bopp dem na. Mu doon ay affaires yoo xam ne ni peut-être c'est très triste ñuy dégg ñu koy nettali quoi. Te tey jii loolu dara jaru ko. Mën nga tekki sax des fois dem ba fële na la yenn yi bu la dabaatee ci àdduna boo koy xalaataat peut-être mën na la indil yenn jafe-jafe ci wàllu xel quoi. Ñu ñëw tuuti nag ci li nga xam ne ñoom ñooy nguur gi. Ah, tey jii amaana seen part de responsabilité mataluñ ko, parce que moment bi nga xam ne ni suñu ndaw yi ñu ngi dee ci géej gi, tey jii ki nga xam ne ni mooy suñu njiitu réew dégguñu ko ci benn yoon mu sànni ci kàddu quoi, wala tey jii mu apporter ci ay solution jéem a dalal li nga xam ne nii moom mooy tolluwaay bi. Boobu ñu ngi ci toll ci ñi ñuy paajoo suñu réew, noonu lañ ko mën a waxee. Ah, peut-être muy gouvernement bu bees bi nga xam ne nii moom lañ falaat tey jii, mu doon ay affaires yoo xam ne nii amuñu sax temps pour wax ci quoi. Mais tey jii li nga xam ni moom mooy ñu tel mooy suñu ndaw yi. Tey jii loolu noonu nañ ko def loo xam ne ni priorité la, ñu jéem a créer ay emploi, jéem a libérer tamit suñu géej gi pour ndaw yi mën a delluwaat seeni gaal. Liñ daan napp ñu koy napp, liñ daan naru ñu koy naru. Jeunes yi nga xam ne ni ñoo liggéey, ñooy liggéey, ñu mën a delluwaat ci seeni bërëbu liggéeyukaay. Ñi nga xam ne ni ñoo jàng tamit am seeni diplôme, ñu ut fu ñu leen mën a dugal tamit. Nañu jàppale, nañu jàppale, parce que ndaw yi sonn nañ. Ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, lu ne ñu ngi koy daj, ñu ngi daw di sonn tey di vivre yenn pression yi, di am yenn retour yi tamit neexul quoi, neexul. Mais lu ñu si jàppale tamit ñu jël, lu ñu si jàppale ñu jël. Appel boobu lañ doon lancé ki nga xam ne nii moom mooy suñu njiitu réew, muy son excellence maître Macky Sall, mu jàppale ñu ci xëy ndaw yi. Waaw, nañ ci jàppale bu baax.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona.
Waaw, vidéo tey bi loolu la woon. Ah, vidéo tey bi loolu la woon. Waaw, ñuy gën a ñaax ndaw ñi rek ñuy xool li nga xam ne nii moom la ñuy def ak yoon bi nga xam ne nii moom la ñuy jël, parce que des fois defal rek mais bul xam la ciy fekk quoi. Peut-être cause yi métti na, mais tey ji conséquences yi moo gën a métti quoi. Parce que tey ji loo xam ne nii sa bakken xaj na ci, amaana risque boobu dara jaru ko ci àdduna, bu dee ci loo xam ne ci wàllu am-am la jëm, parce que après fii nga koy bàyyi rek. Alalu àdduna moom, franchement parler, ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, jarul yenn yi quoi. Waaw, comme d'hab, Edine Prod moo nekkoon ci montage bi. Mais balaa ñoo dem, xam nga kenn koo xam ne ni rescapé la ci li nga xam ne nii moom mooy mbëkk mi, am na ay kàddu yoo xam ne nii sànni na ko tey jii, li nga xam ne nii moom mooy jàngat bi nga xam ne nii moom la ci def, ñu déglu ko. Ah, sama gaay.
Instant bi moom, wax dëgg Yàlla, jàmm amatul ci géej gi. Metti na metti goo xamante ne nii bu dul dara sax, yow condition yi nekk ci gaal yi rek doy na waar. Dara jaru ko pour man dara jaratu ko quoi. Pour man bëgg dem taxut a dem quoi, tukki taxul tekki, parce que bu Yàlla bindee ne yow di nga fa naanee sa café, di nga ko fa naanee tamit quoi, pour man.
So wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko